Ca hangar pèlerin ba ca Yoff, ñoom nag seen tiitaange li ko waral mooy ñàkkum kit de dialyse, manqué yi ak ñàkk doy gi moo waral seen ak yëglu, ndax dañuy tiit seen ak ëllëg ak wàllu traitement beeg li des. Xibaar yi bokk na ci bëccëgu tey gi ñu jagleel jàngoroy asma. Spécialiste bi ci fànn woowu nag di docteur Ba di yëglu, ndax moom dafa gis ne lenn ci ay ñu nuy jëfandikoo ci wàllu ngëm-ngëm ak pajum cosaan danger lay mujj doon, saafara bu jur jàngoro ci yenn ci malaat, kon nanu ko moytu. Accident ci Vélingara njeextalu ay bés bi nu génn, am na ca jàngalekat bu yoon daal di teg loxo. Moom nag ku mooy wuluñ jàllale ko ci kanamu procureur talaata tey jile. Li ko waral di daa wisaare ay xibaar yu wérul ñeel accident boobee ak bilan bu mu ci joxe woon diis lool ca du lu wér. Xibaar yi bokk na ci it teena pétrole bi di Sangomar ak njaay mu yéeme buñ ca amal ren jëlee 4 millions yi bërigoy pétrole ci weer wi, ngeen baal ma, weeru avril wi nu dal di génn. Loolu xibaar la tukkee ci ministre énergie ak pétrole, yor it wàllu mine. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital gi May Sambay. Malade yi amee jàngoroy roño ca ñu leen di amal defal dialyse ca hangar des pèlerins ca Yoff ñoo yëglu, ndax seen nekki nag tolluwaay ñàkk doyum kit de dialyse yi foofee moo waral seen tiitaange ñeel traitement bi ak seen wér-gu-yaram. Bu nu sañoon daal kilifa yi taxaw ca na mu gën a gaawee. Dañu ci déglu kenn ci ñoom, Cheikh Tidiane Diallo ak Soxna Awa Guèye.
Ñàkk matériel boobu noonu dañ ko yàgg sooxe. Waa à chaque fois doon nañ jéem a di ko sooxe, mais ay solution di am. Fu mu nekk nii nag dafa jeex, matériel bi complètement moo jeex, sa solution amatul. Bu ma waxee ni solution amatul mooy lu confirmé la, lu wóor la, parce que major de service bi moom moo ñu ko wax, moom moo ñu ne matériel amu fi bu leen mën a fajee. Moo tax il faut mënuñu woon toog noonu rek ba ñu mën ñu ñëw pour di ko yëgal ñëpp daal. Yëgal ko suñu ministre de tutelle, yëgal ko premier ministre, yëgal ñu war ko yëgal président. Xam ne ay sénégalais suba war nañu faju te amuñu ñu war a fajoo. Buñ leen dimbaliwul, yaan ñu ko Yàlla suñu borom, mais nit sax mën na ci génn àdduna.
Mu ngoog kon ñi amee jàngoroy roño ca nekk ca hangar pèlerin ñu yëglu, ñuy rek gën a kon biral boobeewu nekkin ngir kilifa yi wut ca saafara na mu gën a gaawe. Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko talaata 6 fan ci weeru mai jàngoroy asthme. Occasion ngir borom xam-xam bi ci fànn woowee di professeur Idrissa Demba Ba ngir mu dànkaafu yenn ci malaat yuy jëfandikoo lenn ci ay wàllu pajam cosaan ak yenn ngëm-ngëm yoo xamante ni dara du cay lu wér ci wàllu kër docteur, jëfandikoo ay sawi gaynde ak yeneen. Loolu mun na doon musiba ci ñoom malade yi. Professeur Idrissa Demba Ba, ñu teewlu ko soxna Salimata Aw.
Tout tànk yi léeg-léeg pour defal leen test day métti, mais mag yi léeg-léeg ñu defal leen test pour que ñu mun a xayma seen asthme et puis defal leen traitement, parce que loolu moo gën a am solo que plutôt di xalaat ni soo amee tortue mooy wanat, loolu mënul faj asthme, parce que am na ay dëkk yu am wanat yu bëri, Gorée sax am na ay asthmatique ñu fay jóge. Donc île yi en principe foofu na am na ay tortue. Saw gaynde mënul tere nit ki am asthme. Donc loolu ay fausses croyances la, ay préjugés la. C'est important ñu respecté digaale docteur pour que ñu mën a dund ak seen asthme de façon normale. Am na ay asthme yuy deñ, am na ay asthme nga xam ne day soxla traitement bu yàgg. Waaw, vraiment mooy nañu xam ni traitement asthme traitement de fond la. Sénégal am nañu expertise pour mun a ràññee asthme ak lu dul asthme. Am na ay feebar yuy ñuru ak asthme donte du asthme, mooy pneumonie infiltrante diffuse, léeg-léeg ay tuberculose wala yenn malformation cardiaque yi. Mais xarala yi dem na ba nga xamante ni ak docteurs yi tamit dem nañu ba finalement dañuy xam nit ki su fekkee ni tuberculose la wala pneumonie la wala beneen jàngoor la, ci scanner ak yooyu yëpp am na fi. Mais lu ci am solo, soo amee jiixi jaaxa demal hôpital. Am na sax ay test allergique mun nañ la ko defal, mais nañu jël seen pompe bu ñu leen waxee dañoo am asthme. Loolu moo gën a am solo.
Ñu waxaat ci accident yi ni ñu ko doon junjee sànq ak Babacar Fall. Bari na lool jamono yi ci Sénégal. Di ñaan borom bi rek yamale ko fi, waaye nit ñi it soppi doxalin te it kilifa yi gën a taral daan yi ci wàllu dawalin. Am na tout tànk boo xamante ni 5 at kese ci la tolloon, benn borom camion moo ko daal di mbëkk démb, mu daal di faatu ci saasi ca Tamba la yëf yi xewee boori 20 heures, di 8 waxtu ci ngoon. Bilangu accident ba woon nag démb ci ngoon ca boy dugg Bakel gën na diis, ndax léegi mu ngi ca 5 bakkan yu rot, juróomeel ba kenn ko amoon i gaañu gaañu la ba ñu rawale woon ko hôpital. Ñu fàttali ni ñu bawoo woon ci Dakar Médina Gounass la. Dañu ci ànd ci leer ak lieutenant Saliou Diaw, commandant 63e compagnie sapeur pompier Bakel. Ñu teewlu ko Papa Ousseynou Diallo.
Tey ci altine ji ci booru 15h31 dañu alerté pour benn auto minicar bu këppu booy génn Bakel, au village bu Bema. Donc ñu ngi yegsi ci lieu accident bi 15h41. Malheureusement ñu ngi fekk foofu am nañ ñetti nit ñoo xamante ni bi accident bi amee ci saasi la ñu ñàkk seen bakken, ñu leen di jaale seen i mbokk. Donc am na ci juróom-ñaar yoo xamante ni ay blessé grave lañ, am ci ñeent yoo xamante ni ay blessé léger lañ. Donc li ñuy ñaan chauffeur yi, période daaka la, pratiquement ñëpp a ngi ñibbisi, nañu fexe di wàññi vitesse yi. Donc ku ne xam na ni dafa am nay virage, donc lu ñu gën a daw ndànk, xëy na peut-être bu jéyee mënta ñàkkit buy am mu doon jéyee bu minime, nga xamante ni xëy na du doon comme niñ koy gisee, nga xamante wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naqarlu tiis wi ak ci ñi mu dal seen kaw. Donc appel boobu laay lancé chauffeur yi, di leen ñaan nañ daw ndànk, bu ko defee bu dal mënta ñàkkit ñu mën a dal ndànk, incha Allah.
Accident bi woon Vélingara moom, njeextalaayu bés bi di week-end bi nu génn, ñaari bakkan rot ca. Am na jàngalekat bu nu ca teg loxo, ku moywul jàllale ko ci kanamu procureur, toppee ko wasaare xibaar yi wérul, ndax ci pàttali dafa daal di woon bind ci internet gi ne juróom-ñetti bakkan rot ci accident boobee ca demee wu ni. Kon ni nu ko waxee, ku moywul tey ak jàllaleem ci kanamu procureur ci talaata ji. Naka noonu chauffeur rep woto bi daal di lii di sababoon accident bi. Kumba Sanjaan Fay.
Brigade territoriale gendarmerie bu Vélingara teg loxo ab jàngalekat, Abou Djiba lay wuyoo. La ñu koy toppee di diffusion de fausses nouvelles, maanaam fësal ay xibaar yoo xamante ni dëgguwul. Loolee nag gannaaw l'accident bi nga xamante ne amoon na samedi ca Saré Coly Salé. Accident boobee taxoon ba ñaari nit ñàkk seen bakkan, 25 amoon ay gaañu gaañu yu métti, gannaaw bi camion remorque mbëkkee ab minicar. Minicar bi yeboon ay élèves yu doon amal sortie ñeel seen njàng. Instituteur bi dafa joxe woon bilan accident boo xamante ne dëgguwul, wax ne juróom-ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident bi, wax ko ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni groupe WhatsApp yu mu bokk. Ci lënd gi ñu convoqué ko ca gendarmerie bu Vélingara. Moom Abou Djiba ñu placé ko garde à vue. Ci xibaar yi ñu jot ci instruction procureur de la République près le tribunal de grande instance bu Kolda, ñu ngi xam ne boo muywul mën nañ ko defeere ci mardi gi, ànd ak chauffeur camion remorque bi defoon boobu lépp l'accident. Bilan juróom-ñett yi faatu daf ko bindoon, gannaaw gi ci la ko dindiwaat, defaat bilan bu normal ak accident bi nu mu demee. Wante nee nañ yemul foofu, jàngalekat gi dafa ubbi ab cagnotte, def ci numéro téléphone, di woote ndimbal ngir ñu mën a jàppale ñi loru ci l'accident bi. Jàngalekat lañ nee nañ bu engagé ci benn parti politique, muy jàngale ci école élémentaire Saré Bodio. Altine gi ci suba lañ ko teg loxo. Ay naataangoom jàngalekat nag ñu nga ca brigade territoriale ba ngir négocier ñu bàyyi ko. Ay xibaar yu ñu jot di xam ne teg loxo googee mu ngi am gannaaw ba ñu ko porté plainte. Kañu ne nag moo ko plainte ba ñu jokkook moom nangu ci yey yàbbi.
Jërëjëf soxna Kumba Sandiane. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Lu jëm ci wàllu pétrole gi, Sénégal ak teenab Sangomar lanu ci daal di xayma weer bi nu génn avril mooy 4 millions yi bërigo pétrole. Loolu nag xibaar la tukkee ci ministre énergie ak pétrole ci Sénégal ca Mbuur, ci ndaje mu nu fa doon amal, mu seqoon kook association journaliste yi taxaw ngir leeraange ci lépp lu jëm ci wàllu lay tukkee ci sunu suuf nay ngëneel ak lépp luy sàmm environnement bi la yëkkati yooyu kàddu, moom monsieur le ministre Birame Souleye Diop. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Gouvernement mooy tànn ci liggéey ànd ak ñi nekk ci secteur bi ngir loolu mën a jur njariñ yañ cay xaar. Moo tax président de la République ak monsieur le premier ministre, li ñu sant mooy ces ressources là dañoo war a doon njariñ pour ñun. Ñu def le choix wu lan? Transparence, leeral, responsabilité, taxaw dëggu ci liñ ciy def te teg ko ci jub, jubal ak jubbanti, mais boole ci di waxtaan ak ki ko moom, te ki ko moom amul beneen tur bu dul mooy le citoyen doomu Sénégal. Et xam nañu nit ñi njariñ biñ ciy xaar, mais mu leer ñu ne yéen sunu mbokk yi nga xam ne yéen a yëngu ci tas xibaar, dafa am benn liggéey bu am solo bu ngeen ci mën a def, ndax yéen yéenay dox ci diggante njariñ mi ci nekk, liggéey bi ñu ciy def ak information bi nga xam ne bi mooy yegg ci Sénégalais bi. Ci ministère bi ak direction générale yi ñu àndal yépp ñëw teew fii, na ngeen jàpp ni ñoom ñëpp ubbeeku nañu. Kon li am solo mooy ñu lëkkaloo lëkkaloo boo xam ni ci dëgg rek lañ koy teg. Kon jàpp leen ni ñi nga am benn ministère boo xam li ñu bëgg tabax ko ci li ñuy wax un mur de verre, ku nekk ci biti gis li xew ci biir, ñëpp jot ci information yi. Lépp li nga xam ni information la, ndax texte la, ndax décret la, yooyu lépp danañ ko dajale teg ko ci seen loxo. Ngeen xam ni fii amul lu day ni tarfatal ay ni loo xam ni bëgg nañ koo jël di ko denc di ko nëbb pour ñun, ndax amu fi. Sénégalais ñoo ñuy liggéeyloo. Lu fanaan ci ñun war a mën a yeewoo ci ñoom, lu yeewoo ci ñun war a mën a fanaan ci ñoom, te ci yéen lañu yaakaar ni dañu fa jaar pour yegg fa.
Monsieur le ministre Birame Souleye Diop yore wàllu énergie pétrole, naata ngoom yore wàllu formation professionnelle, monsieur Moustapha Ndiek Sarré, mu ngi woon Touba Mbacké. Kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal ko, mu ko doon xamele moom ku tedd ki ak projet bi di Daara Atelier, fexe ba ndongo daara yi ñu mun leen tàggat ci métier ñoom it ngir nekkal seen yombal seen aw nekkin ci penc mi ci wàllu mënal seen bopp. Moom kilifa gi nag sàkku ci maire bu Touba mu daal di ràññeetle bërëb boo xamante ni bu nuy baaxee boobee projet am solo lool. Monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarré, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Dañoo ñëwoon xalif général des Mourides pour présenter ko projet Daara Atelier bi nga xam ne dafa soxal lool président de la République. Président de la République, ci dénk gi ñu ko dénk réew mi ci 5 at yii, dafa jël projet Daara Atelier def ko ci projet yi ëpp solo yi, ndax li mu bëgg mooy ànd ak njiitu diine yi nekk ci Sénégal ba jàppale leen ci daara yi nga xam ne moom la ñu yore. Daara yooyu nag, liñ ci bëgg mooy fexe ba ndaw ya fay jàngee seen diine am métier bu ñu génnee. Looloo tax ñu war leen a tàggat ci métier yi nga xam ne moom mooy BTP, transformation agroalimentaire, froid climatisation, mécanique auto, bépp xeetu liggéey boo xam ne jàpp nañu ne am na ci dëkk suñu dëkk bi rek, incha Allah dinañ ci tàggat ndaw yi. Xalif général des Mourides boole nañoo monsieur le maire Abdou Lahad Ka mii taxaw sama wet ngir ñu wut fi nga xam ni fa lañ ko war a jëmmalee, fa lañ ko war a tabaxee. Incha Allah dinañu liggéey ñun waa ministre bi ak ministère bi ak moom ba gis fi nga xam ni fa lañ ko war a defee. Te objectif bi, mébét bi du lenn lu dul jëmmal xalaatu président de la République bi nga xam ni mooy ànd ak daara yi, fexe ba ndaw yooyu di jàngee ci daara yi, bu ñu génnee am métier.
Mu nekkoon monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarré yore wàllu formation professionnelle ci mbébét gu am solo googee gouvernement bi jógtee Daara Atelier ca doon ko xamele démb boobee projet ak ku tedd ki ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Tabaski ren gi ñu ngi ci waajal gi, weer a ci des daanaka. Président bu Conseil national maison des éleveurs, lu mu bëgg ci kilifa yi réew mi mooy ñu daal di xayma, wax ci lu leer ñaatay xar la askanu Sénégal bëgg. Bu ko defee ñoom bu ñuy def seen i commande it ñu mën ko dëppaleeg loole, moytu lambale gu métti gi léeg-léeg. Ci weneen wàll it, moom Ismaïla Sow di sàkku ci kilifa yi ñu daal di amal ak oyofal gu baax di subvention ñeel lii di dund ak jur gi ak it wàllu taxi. Ibrahima Diamé.
Li gën a yiital jamono jile njiital Maison des éleveurs bu Sénégal du ndax xar yi teew nañ pour Tabaski bi ñu jublu filek weer, mais Ismaïla Sow bëggatee la xam mooy ñaata Sénégalais ñoo war a jënd xar laata ñu fi andi xar yi. Ñu bëri fi lool, kenn du leen jënd, ñu des seen loxo.
Yar pendant at ak lu topp ba pare nga indi jur gi war koo jaay, dégg nga, mu lamba ci sa loxo. Loolu neexul parce que nga yar maanaam 1000 ay xar, nga jaay ba des ay centaines yoo xam ni dafa des ci sa loxo, loolu pertement lay doon.
Ismaïla Sow di xamle ne ñu ngi ci wàccaay Tabaski bi bu baax a baax, ndax li nga xamante ne moom moo di réunion CRD yi ak CDD yi amal nañ ko ci diwaan yi, te fi mu toll nii de jaaykatu xar yu bëri moment bi gën a favorable rek la ñuy xaar ngir wutali point de vente yi.
Marché bi ba léegi leeragul parce que nga jiital ay jur nga indi ko léegi léegi ci marché bi aussi dafa lay indil ay frais ak ay dépenses yu bari.
Moom nag mu xamle ne leneen liy seen bébét moo di mbirum taxi yi nga xamante ne day faral di cher, li di tamit subvention aliment de bétail bi ak kaaraange gi nga xam ne nee nañ ñu ngi koy xaar ci nguur gi lool.
Aussi nguur gi tamit waxoon na ne am na ay taxes yoo xam ni da koy baale. Loolu taxes yooyu aussi bëgg nañu mu gën koo leeral parce que bëgguñu aussi ñu wax ne baal nañ leen taxe, boo ñëwee ñu ne la juuti lañ leen baal, waaye patente dañ ko war a fay en par exemple. Yooyu yëpp dafa war a leer. Beneen bi aussi danañu wax ne danañu jàppale éleveurs yi ci aliment de bétail.
Président Maison des éleveurs bu Sénégal dañuy xamal ne réew yi ñu wër comme Mauritanie wala Mali, foofu itam kilifa yi dem nañ fa waxtaan ak ñoom ngir bu ko defee seen sàmmkat yooyu mën a andi seen jur yi ravitailler marché bi ci xarum Tabaski.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Assane.
Bismillah.
Nu tàmbale ak Coupe du monde beach soccer bi ca réewub Seychelles ya. Foofa tey jii nu ni bu midi tegalee 30 simili, Sénégal dina fa amal ñetteel bi jonganteem ca poulam ja, dina dajante ak Chili. Sénégal nag ñaari jongante yi mu defagum da ca génne ñaari ndam, daal di kon jiitoogum ca boobule poule, qualifié itam ci ñaareelu pàcc googule jongante. Ñu wax ci wàllu Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñi amagul 20 at mbaa seen at yem ca képp. Sénégal moom ci ay xat-xat la nekkee ci googule jongante. Démb dañ leen a daan 1 bal ci dara. Gànna moo def lu ni mel.
Loolu nag tax na ba fu mu toll nii ca boobule poule, République démocratique bu Congo bi Sénégal war a dajante alxamis ji di ñëw moo nekk ca bopp ba, topp ca moom Ghana bi war a daje ak équipe bu République centrafricaine bi nga xam ne moo nekk ndadda ci suñu poule. Serigne Saliou Dia di entraîneur équipe nationale bu Sénégal bi nee na fi mu toll nii nag diggante Sénégal ak RD Congo moom xare la, wasin mbaa dem tool.
Défaite bu metti la, bu metti ci xol, parce que amoon nañu à cœur encore une fois rectifier la premier match bi ñu defoon ak match nul. Donc tey on avait comme objectif de gagner ce match, mais en face aussi il y avait une très belle équipe de Ghana, équipe boo xam ne am na maîtrise, voilà, équipe boo xam ne il y a des gens plus très matures. Voilà, le match se tenait sur le prêt, donc chacun pouvait, je pense, contrôler le match. Malheureusement, on pense sur du but boo xam ne peut-être ça fait pas partie du jeu. Poussé ñoom, ils ont mature, ils ont tué rey temps bi rey, ils ont un peu usé du temps pour dem. Nañ ko reconnaître que ni ñun la, ñun, c'est nous qui les ont donné paaka bi xam moom la ñu rey. Defe naa dootul am. Premier, c'est ça s'était passé. La deuxième match aussi, voilà, on prend ce genre de but. Donc c'est naa si on aspire à être champion, waratuñu am kii. Mais comme encore une fois le destin entre nos mains, voilà, dañuy jéem a ñaax xale ñu récupérer, comme ça ça nous permet de récupérer pour mën a engager dernier match avec beaucoup plus de volonté. Waaye li ci jàng mooy que match, ça se décante sur des détails, et je pense on les avait dit ça. C'est un match boo xam ne peut-être benn équipe bëggul perte. Ñoom, ils sont tout le temps équilibrés sur le plan défensif. Voilà, maintenant c'était à nous d'être très serein, d'être très organisé, calme derrière. Ne woon naa leen c'est un match boo xam ne important mais pas décisif, parce que fii tournoi bi c'est goal différence particulier la, équipe bi nga gagné yow yaa koy raw chaque fois. Ça veut dire que dernier match bi c'est extrêmement important, ça veut dire final encore une fois. Maintenant on va essayer de se reposer, def lépp lu ñu am ci match boobu pour essayer de passer. Non, je pense que am nañu ay principes yoo xam ni c'était parce que ñun on a des principes, on a un projet de jeu boo xam ni voilà, ça commence à partir derrière. Mais tey c'était un match boo xam ni il fallait aborder ko autrement, parce que équipe bu doon avancer sa kaw la.
Nu waxtaanee wàllu football ak Ligue des champions ngir jeexal ak sénégalais yi war a xaar tey ji match bi dox diggante Inter de Milan ak FC Barcelone ca Milan. Le match bay amee mu di stade Giuseppe Meazza. Interis yi nag dañoo demoon ca Barça ay bis benn weesu, dawroon fa 3-0 la ñu dugaloon. Ñii di waa Barça foogoon ne am nañu ca raw gàddu, waa Barça ya daaji leen dab ak Lamine Yamal ba tembo ak ñoom, ku ci nekk mujjee taxal ko sa morom ak sa ñetti but. Mon ñoom ñaar dañoo tëwoo fu mu toll nii. Tey nag la bésu settale bi, loola bu 7 waxtu si ngoon jotee lay doon. Jongante la bopp mu nes ko déglu ci rajo Futurs Médias bu nu paree journal 18h incha allah. Assane Gueye.
Jërëjëf Malal, match yi moom bëgg ngeen ko xam naa ne.
Waaw, tubarkalla, Sénégalais yi bëgg nañ ko lool. Waaw.
Mooy sa yow daal loolu nga gis ne mooy match bi.
Waaw, mooy match bi de.
Man ma defoon ni sa diggante xarum tabaski moo war le véritable match.
Ah, ko kuy moo xam ne mënoo rëcc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jërëjëf Malal, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi.
Ladies and gentlemen, please welcome from Dakar, Senegal, the Grandmaster Drummer of Africa, Doudou Ndiaye Rose.
Film bi di Suñu Yoon wane nañ ko gulet ca Ndar, film boo xam ne day dellu siwaat ci jaar-jaaru Doudou Ndiaye Coumba Rose. Atum 1984 ci la daje ak moom fii ci Gueule Tapée, 10 at ci ginnaaw. Gannaaw ab formation bu yàgg ak Tafa Ndiaye, chorégraphe français bi ne daal di intégré troupe bi.
Nous sommes dans une tradition.
Dañoo nekk ci tradition géwal ci wolof, nekk koo xam ni day xam lu bari, di tee lu bari, waaye itam di sàlloo lu bari ci wàllu caada. Doudou Ndiaye daf ma boole woon ci boppam, boole ma itam ci njabootam. Ci njaalbeen gi amoon na sax ci ak njabootam ñoo xam ne àndunu woon ci boobu dogal. Kiona Ndiaye day nettali lu ni mel ci biir film, waaye li ci ëpp solo moo di bépp jafe-jafe bu ñu amoon terewul dañ doon déggoo ci lépp, rawatina bëggante, soppante ba ci ni ñuy dundee.
Alors même si on n'est pas de même culture, mais qu'est-ce qu'on peut s'apporter?
Ànd bi nag yàgg na lu ëpp 30 at, ñu amal ay tournée fu ne ci àdduna bi, ca États-Unis, ca Japon, ca France. Jean-Marie Maillet, film bi nag mu ngi koy tàmbale atum 2014.
Le documentaire, c'est une archive. C'est une trace de vie. Quand j'ai commencé ce
Film documentaire bi dafa am solo ndax day wone démb ba noppi nag di jaaraat ci sunu dund. Projet bi ma koy commencé sax xaw ma woon dëgg-dëgg li may def, waaye dama dem ba ci biir ak seede yu bari yu ñuy def ci Doudou Ndiaye Coumba Rose, ma xam nag dayo bi. Ci 2014 ci laa tàmbali woon a bind séquence yu bari. Ginnaaw ba mu daal di génn àdduna. Bi mu faatoo nag, dëj bi nu nekkoon ak tiis wi.
Et donc c'est à partir de ce réel-là qu'on reconstruit le récit et qu'on reconstruit le film.
Gannaaw avant première bi ni ki talaata ji, film bi daañu ko wone ci cinéma.
Li ko dalee 9 fan ci weeru mai gi ñu nekk. Ca Ndar, Saint-Louis Jazz ñu ngi ci waxtaay yi 33eeli édition bi war a tàmbale 28 ci weeru mai gi ñu nekk. Lu ëpp 10 concert ak juróom la ñu programmé ci kaw seenu place Baya bi. Organisateur u Saint-Louis Jazz bi nag dinañ ci janoo ak taskatu xibaar yi ni ki tey jii ci suba. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom ma ca loxoy yoon ba ñu koy dégluwaat démb ca bureau juge d'instruction yi di Idrissa Diarra ak Nelly Seko Dieng yamu fa wax. L'Observateur xëy na dañu ko waxaat. Lu jege 4 waxtu lëmu L'Observateur nee nañu ex agent comptable particulier bu conseil régulation secteur énergie def na ko ca bureau juge yi. Journal bi di L'Observateur mi ngi ñuy leeral it li tax ba léegi confrontation amagul ci diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom mi ko gàlle ay tuuma. Moom L'Observateur dem na ci ba dañuy xibaar ni kii di Momad Ba mi jiite woon ab xosi ñoo ngi koy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji. Keneen ki ñuy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji te wóorul ñu gis ko fa, Source A nee nañu mooy Amadou Sall. Moom doomi Macky Sall ji, suba 7 fan ci weeru mai ci la ñu ko convoqué ci pôle judiciaire financier, moom ak xaritam bii di Abdou Karim Mbacké. Waaye wóorul Amadou Sall dem wuy ji, ndax ba semaine bii weesu Amadou Sall ma nga woon ci Amérique te fasuta yéene wuy ji justice bi. Source A di ñu xamal ne bu dee Amadou Sall dafa amee nationalité Amérique, bu boobaa même suñu ko gàllee mandat d'arrêt international am laa làkke lay doon, maanaam jëlee ko réewum Amérique di kondi ci réew mi du yomb. Ñeneen ñu seeni mbir naruta yomb ñoo ngi ci xët mu njëkk Point Actu: Mansour Faye la, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop. Yéenekaay bi nañu ginnaaw suba ci alxames ji di yem ak 8 fan ci weeru mai ca la ñu woo député ci Assemblée nationale ci plénière ngir ñu war a waxtaane seenu mise en accusation ba war leen a mën a yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice ngir àtte leen fa. Mu di lool bu sottee, Point Actu nee nañu dana doon loo xam ne ca coowal Idrissa Seck la ak chantier keese ci la ñu ko gëj a gis ci réew mi. Ñu gisaat xibaar bi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Journal bi bind 48 heures chrono ci ancien ministre yi di Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop ak Sophie Gladima. Alxames la ñu war a waxtaane ci Assemblée nationale seenu mise en accusation ca kanamu Haute Cour de justice. Dialogue national bi président national Diomaye Faye woote ngir ñu waxtaan ci mbiri politique, Walf Quotidien nee nañu nar nañu faa gis ay sièges yu vide. Lise ko nañu bu ñëpp defee ne Thierno Alassane Sall siège ya fa nar a vide dana bare, ndax moom Thierno Alassane Sall borom République des valeurs nee na demul, du bokk ci ñuy bokk ca dialogue ba, ndax condition yi war a mën a tax waxtaan yu wér am condition ya matewuñu. Thierno Alassane Sall nee na dialogue bi opération communication politique la, fa mu nar a mujj mu di conclusion yi ñi woote dialogue bi tënk nañu ko ba teg. Le Quotidien bind na Thierno Alassane Sall nee na wuy jiwul. Parti politique yi ci réew mi ak seeni financement mu di koppare ñuy doxe, Soleil national xëy na ca dox bu baax. Ab gëstu bu yaatu la ca def ba gis ca ne lañ cay wax mu di ñàkkaleer gi ci am ba léegi jugu ci. Yéenekaay bi mi ngi waxtaan ci ponk bi ak kii di docteur Mamadou Bodian ak Ababacar Fall. Abbas Fall ministre du travail, Alioune Dione ministre microfinance ak ministre Ousseynou Ly, ñoom ñetti ministre de la République yi diit ay responsable yu parti Pastef ñoo ngi ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi nañu Amadou Gueye la ñu demaloon. Amadou Gueye bu Pastef mu jiite mouvement Yitte Sénégal moo woote woon am ndaje keroog ngir doon ca màggal tàggat gu mouvement bi tàggat lu mat 1650 ndaw, 1650 jeunes yu ñu dajale formé leen ci ay métiers yu bari te wuute. Liñ ci jublu mooy fexe xeex chômage bi ci réew mi ak doole lii di entrepreneuriat. Moom Amadou Gueye di ñu wax ci yéenekaay bi ne yéene mooy fexe ba caravane bu ne mel muy caravane Yitte Sénégal mën a law ba yegg ci 14 région yi ci réew mi yépp. Réew mi ñi ko jiite la Sénégal nee nañu malade ya ca hangar pèlerin ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu dimbali leen ndax sonn nañu. Lu mat 100 malade yu manqué ñeent, maanaam 96 malade, la Sénégal mi ngi ñu wax ne ñoo nekk ci danger ndax matériel ak kit de dialyse yi ñu soxla ngir mën a faju moo amatul ci réew mi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mouhamed, jërëjëf. Foofu nga daanelee mooy yitte bi dëgg ci nguur goo xamante ni bëgg nga def lu concret wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Ñu taxaw jaaxle lool, surtout jàngoro roño ak danger bi ci wàllu dialyse gi. Kon na mu gën a gaawee ñu mën a yittewoo loolee. Loolu mu goog yitte la bu fekkee ni rek ak taxawaay ak nanu ko ni dige woon mu ngi ba tey ci xel ak xalaat yi, ndax loolee rek lañ leen di doy, du leneen. Ñoom kilifa yi, ay malade yu ne ci hangar di jooy ay kit dialyse ak jàngoroy roñook ni mu dangereux, faw ñu taxaw ci loolu. Dépense la, yitte la. Prise en charge également ci wàllu ñu amee asthme. Waa kër docteur ñoom la ñu bëgg mooy nit ñi di gën a ubbi seen xel, moytu lenn ci ay ngëm-ngëm yoo xamante ni saafara yu jur jàngoro lay doon, ci mel ni wàllu ay wutal sawi gayndeek defal neeg, loolu yëpp dara wéru ca. Nanuy dem ci docteur yi bu fekkee am nañ jàngoro, rawatina asthme ci gune yi. Tey jii la àddina di màggal bëccëg gi mu ko jagleel jooju jàngoro asthme, 6 fan Ci weeru mai 2025, accident ca Vélingara week-end bi nu génn, am na ca jàngalekat bu nu war a jàllale tey ci kanamu procureur. Naka noonu it camion bi ko doo dawal ci accident boobee. Jàngalekat bi nag, li ko ca dugal mooy dafa wasaare xibaar, joxe woon na bilan ci accident bi ne juróom-ñetti nit faatu nañ ca ñaara faatu. Kon loolee mu joxe ne xibaar yi wérul lañu ko toppee. Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Ci kanam tuuti, penco geeg RFM, ñu ànd ceeg sunu xarit colonel Mamadou Ath, xarañ ci wàllu karange. Ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-nu, peinture anti humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain.